Ak ki nga xam ne moom mooy Jamaan, danoo bokkoon programme fii nii ci Allemagne. Léegi nag dama leen di nettalil lan moo tax programme bi amul ak lu waral coow li. Ngeen déglu ko attentivement, su ko defee ngeen mën a xam lan moo waral coow li. Waaw, parce que man moom bu ma demee bay wax, damay wax li xew, li xew laay wax. Duma fi nekk di faral kenn, damay wax li nga xam ne nii exactement moom moo xew. Promoteur bi nga xam ne moo organiser Mia, organiser Jamaan, ay boy lan, ay xale yu ndaw lan, ay Gambien lanu, ay xale lan, ay Gambien lan. Mais nag ay boy yu am jom lan, ay boy yu am courage lan, ay boy lan yoo xamante si nii wax dëgg Yàlla bëgg nanoo liggéey, waaye amuñu expérience ci mbir mi. Ñu tëgg Jamaan, tëgg Mia Guissé. Mia lan njëkk a signal nag ke Jamaan, waaye Jamaan lan njëkk a waxal. Léegi ba nu signé ak Mia Guissé, Mia jël affiche bi def ci Teranga Sow. Teranga Sow nag ñëpp xam nañ ne Mia Guissé moom moo ko moom. Teranga Sow, Mia mi ngi ko commencé Dakar, indi ko ba Europe. Léegi Teranga Sow fu ngeen ko gis, Mia moom moo ci nekk. Léegi nag ñu defar affiche. Affiche boo ko defaree, gars yi, bu ngeen defaree affiche, artiste bu mag bi, ki nga xam ne moo war a jouer première partie, image bu mag lay doon. Ki war a jouer deuxième partie, image bu ndaw lay doon. Mais ba ñu defaree affiche bi ba dugal ko, Jamaan moom nanguwul loolu, dafa bëgg ñaari artistes yi tolloo. Léegi problème bi ci am, xam nga mooy lan? Ba nu ñëwee ba fii, ñoom ñaar, xoolal, ku nekk da doon xool kan moo war a dem jouer première partie. Ñii kii naan du ma jouer première partie, te ci affiche bi li ci nekk, maanaam li xew, ki waroon a jouer première partie moom Jamaan la, Mia Guissé jouer deuxième. Léegi Jamaan moom ne du njëkk a yëg. Yaa ngi dégg? Lii moo tardel soirée bi. Mais li tax Mia Guissé demul jouer, loolu dinaa ci ñëw. Li tax Mia Guissé demul jouer, loolu dinaa ci ñëw. Mais maanaam Jamaan man daf maa bett, barki Serigne Babacar Sy. Jamaan man daf maa bett, parce que xamal tax mu bett ma, nit ku baax la nag, amul benn problème. Mais xam nga nit mën na baax am entourage bu bon wala ay ménagères yu nekk ci ginnaaw. Mia, Jamaan da doon defanteeg Mia Guissé, te Mia Guissé jigéenam la. Yow góor, naka ngay defanteeg jigéen? Yow maanaam Jamaan da ngaa war a fekk soirée buñ la boole yow ak Mia Guissé, nga jël Mia Guissé yëkkati ko. Man bu doon mën a, damay jël Mia Guissé miy jigéen jiital ko, dem jouer première partie, wàcc, Mia def deuxième partie ba pare. Bu Mia nekkee ci kaw scène bi, man ma dem dooleel ko, waaye ndoom ak morceau bi ngeen def duo, abracere ko, Sénégalais yi tàccu, ñëpp kontaan. Mais ngay defante ak Mia ba soirée bi yàqu. Du ma yéeg première partie, du ma ko tëgg, du ma ko tëgg. Ñëpp dem dagg seeni bee. Lii dafa ñaaw. Ñëpp dem dagg seeni bee, dem toog ban mujj mer, ñëpp di génn. Mais Mia Guissé, xam nga lan moo tax sax yéegul, nekkul première partie ak deuxième partie? Déjà foofu la coow li commencé. Mais dafa am lu manqué, maanaam promoteur yi nga xam ne ñoom ñoo tëgg Mia, danoo waxante ci salaire, ñu fay ko avance. Léegi moom Mia Guissé am na droit ne ménagère am bu nu ko joxul li des ci rëll kaawam du jouer. Loolu am na ci droit wala déet? Maanaam ñu avance la, nga ne man bala maa yëg ci scène bi danu maa jox liñ ma deseel ci xaalis. Damay laajte ndax Mia am na ci droit. Maanaam man bala maa yéeg, li ngeen ma war a jox da ngeen ma koy jox wala du ma yéeg ci li ngeen ma desee man ci sama xaalis. Ñépp noonu la ñuy doxe. Léegi nag promoteur bi nag moom avancé na, mais problème bi mooy joxul woon Mia li nga xamante si nii moom mooy xaalisam. Ba nii may waxee ak yéen nii, ay boy yu baax lan nag, mais maanaam loolu day am manque de communication, liggéey bi demewul noonu, ndax ñoom tamit danoo perte. Comprendre naa leen. Yaa ngi dégg? Lii moo tax soirée bi amul. Maanaam Mia jotul ci restant xaalis bi nga xam ne moom lañ ko waroon a jox. Fii kenn nekku fi di way gratuite, kenn nekku fi di wayal nit ñi gratuite. Encore une fois, bu ngeen indeetee artistes yi, nañuy respecté artistes yi, di leen jox ay contrat, di leen teg ci lu leer.
Mais man jàpp naa ne erreur bi yëpp sax promoteur yi la, ndax promoteur yi, nee naa leen da ngeen a war a am fulla ci seen bopp. Su ngeen tëggatee artiste, da ngeen a xam ne yow artiste bi yéenay seen patron, maanaam yéen ci boppam yéen a tëgg artiste bi, yéen a fay bee, yéen a leen indi, yéen a war a xam kuy jouer première partie ak kuy jouer deuxième partie. Mais ñu ñëw ba fii di xulloo ci loolu, ci première partie moo kii ko war a jouer, deuxième partie kii ko war a jouer. Te Teranga Show Mia ko moom, Teranga Show Mia moo ko moom. Mia Guissé moo ubbi Teranga Show, commencé ko Grand Théâtre ca Dakar. Kon bu nu waxantee dëgg te Yàlla tax rek, Jamaan moom dafa waroon a dawal affaire de gentleman, barki Alxuraan karim, parce que Mia sa siste la. Jamaan, Mia sa jigéen la, te kenn du defante ak sa sista, kenn du defante ak sa sista. Bu doon Mia moo doon defanteeg benn Titi wala Mia doon defanteeg benn Viviane, ñu mën ko comprendre ndax ay jigéen lañu. Mais yow góor nga, yow Jamaan, même bu fekkee sa ménagère daf la wax bul yéeg, contrôler Mia, bu demee ngay doog a dem, bul topp ci ginnaaw, bu ko may mu njëkk la, bu ko may mu njëkk laa yéeg, bul nangu loolu. Yow mi nekk góor yaa ko waroon a bañ, même bu ko sa ménagère nangoo. Yow nga ne déedéet, kii sama jigéen la, sama siste la, damay yéeg accompagner ko, def première partie wàcc, mu def deuxième partie, ñu def benn duo ab brancade, ñu tàccu ñëpp, ñu dem, ñëpp kontaan. Mais ngeen soirée bi ci zéro, ñëpp dagg seeni bee toog, ñëpp dagg seeni bee toog. Léegi nag Mia moom am na droit ne buñ ko joxul xaalisam di yéeg ci kaw scène bi. Loolu dëgg la. Booy organiser soirée bi nag, ay nit ñu baax lañu, ay Gambien lañu. Ñoom nag seen bëgg nañu, mais danoo mënul, parce que danoo amul yenn expérience yi, wax dëgg Yàlla, ndax lu bari dañ leen cee nax. Léegi dama leen di nettalil Jamaan lan la def li gën a tax soirée bi gën a kon. Maanaam Jamaan dafa jouer double rôle. Maanaam Jamaan daf ne moom du jouer première partie, nanguwu ko, nanguwu ko. Mia tamit toog, mu bàyyi ba nga xam ne guddi na te Sénégalais yi ñi ngi mer di dal seen kaw, mu def affaire de muus, yollee ko ci suuf, daal di départ jiitu Mia ci stade ba, te daf la woon du jouer première partie, dem fekk policiers yi dàq leen ñoom ñëpp, ne leen génn leen. Xam nga nan la Jamaan def? Wàcc ci otoom, daan ne yéen ñi ma bëgg, sama soppe yi, yéen ñi ma bëgg yépp, fonk ma te bëgg ma, ñëw leen ñu dajee saal nangam nangam nangam, ma joué leen, may leen ko gratuite. Ba pare daan ne promoteur bi sama reliquat man li nga ma deseel may naa la ko. Loolu mooy lan? Loolu mi ngi saltel Mia, di wàccee Mia pour yéegal boppam. Te pourtant moom soirée bi tey jii li ko yàq nii moom bokk na ci rôle bi, parce que moom nee na woon du jouer première partie. Ba pare mu dem tëgg benn soirée privée bu ndaw, woo ay nit comme si que moom moo demoon soirée ba. Léegi ñu jël vidéo yi publier ko, ñu naan waaw Jamaan def na lu rëy Italie, te fekk soirée amul de, dara amul. Problème am na, soirée ba yàqu na, annulé leen ko, police yi dàq na leen. Mais mu joué double rôle, dajale nit ñi, wàcc ci otom, ne leen yéen ñi ma bëgg ñëw leen, ma am fu ma dem ak yéen, joué leen fa, may leen ko gratuit. Xool leen loolu pour amee sa jigéen wàccee Mia Guissé. Non, dafa ñaaw, dafa ñaaw trop. Lii moo nekk démb, lii moo xew. Waaw, yéen ñi ma bëgg ñëw leen, ma may leen soirée gratuite. Li des ci sama reliquat man, li des ci sama reliquat, maanaam li nga xam ne moom la ko gars yi waroon a jox promoteur bi, may naa leen ko ci xol bu sedd guyu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ma bëgg, ñëw leen ma joué leen ci bërëb sàngam, gratuite laa leen koy defal, bu kenn fay. Moo waral soirée yi ngeen di gis noonu ñu ciy def Jamaan. Loolu la bëggoon kese kese, pour ñu ne Jamaan way na, def na nangam, même bu fekkee kiiwul représentant na, def na nangam. Kenn joué wu ci ñoom ñaar ci salle ba. Kenn, salle ba dafa tëj, ñu dàq ñëpp. Waaw, mu wëññeekuwaat, jëlaat micro, daan ne vendredi ñëw leen ma joué waat leen beneen concert gratuit. Mia sa sister la, Jamaan bul doxaleñ moom nii. Da ngeen a def featuring mu neex, bu leen di yàqante seen biir ak di jéem a yëkkati sa bopp di ko suusel. Doomu aadama kenn du ko def nii. Kii sa jigéen la, kii jigéen la, yow góor nga. Bu fekkoon moom day defante Titi ak Viviane, amul problème. Yaa ngi dégg? Yow bu fekkoon da ngay defanteeg ñoom Waly ak ñoom Youssou Ndour, nit boo dee defante da ngay defante. Yow tii Jamaan, boo demoon tey ji bay defante, da ngay defanteeg Youssou Ndour wala nga defanteeg Waly Seck wala nga defanteeg am Sidi Diop, ndax ñooñu ay góor lan. Mais Mia jigéen la, jigéen la juy daan dooleem, sa siste la. Def ngeen soobu neex, mënoon nga koo mënoon a accompagner, nekk ci moom, accompagner ko, ànd ak moom, Def ko liggéey bu rafet, ngeen jël ndam li yóbbu ko Sénégal, abracaare ko, fóon ko, ndax góor la ngay jigéen, mais ngay defanteeg moom, di ko wàccee, di yéegal sa bopp. Ah, nit ñi dagg seeni bee di leen xaar. Lu ñaaw la, lu ñaaw lii moo xew ca soirée ba. Promoteur bi nag moom joxe na avance, waaye matalul fay bi mu waroon a fay Mia. Mia bu ko neexoon sax bañ a joué, parce que fayagun ko reliquat am. Ba tey nii may wax ak yow nii, Mia ak mena Mia dafa dem ñibbi. Te gis ngeen tëgg ni mu mettee. Barki Serigne Babacar Sy, musicien Mia Guissé yi kenn fayu leen. Nii leen doon ñibbee benn par benn. Billahi wallahi wa taala, am na ñoo xam ne nii sax man mii maa leen doon jëndal ay billets. Am ñoo xamante si nii man mii, parce que Mia dem na ba pare, Mia moom daa yeewu rek dem, maa leen doon gunge ba aéroport. Am na ñu fi des te ñibbeegul ba tey nii nii, kenn fayu leen musicien Mia Guissé yi. Mia jotul reliquat am. Nan bàyyi di toroxal artistes yi tamit, loolu jaaduwul. Ñi ay jigéen la, dañuy daan doole. Def nañ ko fi Titi, yaa ngi dégg, def ko tey Mia. Nanu bàyyi loolu. Bu fekkente ne mënuñoo respecté li nekk ci contrat yi, wala bu fekkente ne lii mënta xew, nañu bàyyi yenn yi, parce que ñii ay jigéen nañu. Ñu woote réunion tey, maa nga woon te réunion ba, ménagère u Wally, kii ménagère u Mia Guissé moom moo des fii, ñëpp ñibbi nañ. Xam nga lu tax mu des fi? Da doon gérer xaalis bi nga xam ne moom lañ deseen Mia. Mais promoteur bi ko tëgg nee na ñoom wax dëgg Yàlla yoratul xaalis, ndax danoo perte, amuñu dara luñ fayee. Nee na yoratul lu nu fayee parce que danoo perte ci événement bi. Ñoom nii lañ wax. Ay boy yu baax la nag. Léegi ban ko waxee nag, lu leen di ménagère bi de wax, xaalis amul kay, xaalis amul. Waaw, lii de nii la kaa bi demee. Mais Mia moo ëpp loolu, moo ëpp ay 5 millions, 6 millions luñ ko war a jox. Barki Yàlla, Mia mën na jël xaalis boobu yëpp sax may ko boy yi, amul problème. Moo tax nekkuñu ci di werante sax ak ñoom. Ay boy yu baax lan nag, ay Gambien lan, ay boy yu baax lan, boy yu cool lan. Waaw, mais lii la Yàlla dogal, dañuy nangu ndogalu Yàlla. Ñoom duñu nit ñu bon, amoon nañ yéene def événement, amoon nañ yéene àggale ko, amoon nañ yéene ji de, ndax ay Gambien lañu. Woowuñu benn artiste gambien, dañ leen a war a encourager, ndax woowuñu benn artiste gambien, ay Sénégalais lañu jël. Danoo dem jëli ji Jamaan, jëli ji Mia Guissé, organiser leen. Waaye tamit gars yi dañ leen a seetaan. Sénégalais yi ñu bëri dañoo seetaan Gambien yi. Bu leen di def loolu, waa Gambie dañ ñoo bëgg, Gambie dañoo fonk Sénégalais yi. Mais man seet naa ne waa Sénégal ñu bëri ci Sénégalais yi dañoo bañ Gambien yi, te loolu du yoon. Barki Alxuraani Karim, Gambien yi dañoo baax, bëgg Sénégalais yi lool, mais Sénégalais yi ñu bëri dañoo bañ Gambien yi, te loolu baaxul. Loolu war nañ ko mën di éviter. Doomu Gambien bi bu wootee, na Sénégalais yi dem wuy ji. Doomu Sénégalais yi bu wootee, ni ko Gambien yi di def di ko soutenir, ndax Gambie dañoo bëgg sunu artistes yi. Gambie sunu artistes yi rek lañ bëgg. Waa Sénégal dong ñoom Mia leen di organiser, Jamaan di organiser, Viviane di organiser, Wally, surtout Wally ak ñoom Sidi Diop, Pape Diouf, ñëpp la Gambien yi bëgg. Mais seetlu naa Sénégalais yu bëri, ah, danoo bañ Gambien yi. Bu nu wootee fii, war nañoo mën a wuy si, rafetal bis bi, parce que loolu dafa baax, c'est la famille. Famille dafa baax. Gambien yi ñu baax lañu, comprendre nga? Lii moo xew ci événement bi, nii la kaa bi demee. Leneen lu leen nit wax, ay fen la ak ay inventé. Mia Guissé deful dara. Li nekk ci contrat bi yépp, Mia respecté na ko. Li Mia war a def yépp, def na ko. Mais nanu bàyyi di jël nit di ko dóor. Jamaan moo waroon a nekk gentleman, dawal yëfu gentleman. Waaw, Jamaan nag nit ku baax la, moom du nit ku bon, nit ku baax la, du nit ku soxor. Mais da ngay am entourage boo xamante ni mooy nekk sa ginnaaw, mën naa bañ a baax, ndax ñoom ñoo lay encadré, di la wax loo war a def. Mais man bu ma sama ménagère ne defanteel ak Mia Guissé, bu yéegul bul yéeg, ah, bul njëkk a yéeg Mia na moom na mujj a yéeg, yaay artiste bu mag beeg, kee mooy bu ndaw beeg nangam. Yow war nga am grandeur, daan ne yow góor nga, te góor Yàlla nga, te kii sama sista la, te jigéen la. Man mii góor, baal ma def yëfu gentleman, doo déglu ménagère, foofu amu fa place. Yow yaay xool ne yow góor nga, kii jigéen la, foofu rek la daanoo. Mais dafa topp bakkanam di defanteeg moom, te loolu war nañ ko mën a éviter en tant que ñaari artiste. Ci sama gis-gis man, sama jàngat rek laay wax. Waaw, sama jàngat rek laay wax. Waaw, nii la événement bi demee. Ñi dagg seeni billet nag ñëw nañu heure, mais nag dafa metti nga dagg sa billet kenn wayulu la. Dafa metti nga dagg sa billet gisoo benn artiste, du Jamaan du Mia. Dafa metti nga dagg sa billet, daj lu ne ci événement bi, dara amul te mënoo jot sa xaalis. Ñi daggoon seen billet ñëpp a ñàkk. Waaw kay, kaa baa ngi nii, amul leneen. Leneen lu ci waay wax da ko inventé.
Ku ñëw naan Mia Guissé yàq soirée ba ndax ñëwul, Jamaan moo tëgg demul. Déedéet, kenn tëggu ci ci ñoom ñaar. Jamaan dafa profité woo ay nit ne leen ñëw leen ma tëggal leen fii gratuite, daan ne maye na reliquat. Yaa ngi dégg? Pour maanaam vidéo yi bu tasee ñu ne Jamaan kat au moins sax même demul soirée ba, waaye def na soirée, gaa yaa nga fa woon. Déedéet, ñoom ñaar ñëpp kenn tëggu ci. Loolu mooy wàccee Mia, jéem a yëkkati sama bopp. Ñoom ñaar ñëpp kenn tëggu ci. Saal ba ñëpp lan dàq, police yi tëj ko, amul ku soirée. Mia Guissé am na droit ne du yéeg tant que fay ñu ko xaalisam, ndax ci contrat la nekk. Li ñu waxante ci contrat bi mooy 50-50, taalaa lay avance, boo demee bay waaj a yéeg ci kaw scène bi ma jox la li des sa xaalis. Loolu lan wax ci contrat bi, ñu bind ko. Kon ba tey Mia ngi ci contrat bi. Léegi nag loolu ñoom mënuñu ko matériel ndax xaalis amul woon, ndax nee nañ bee yi jot bee yi jërul, mënuñoo joxe xaalis. Léegi moom artiste bi am na droit ne du yéeg, ndax lii mooy contrat. Nan waxante dëgg rek, kenn du way gratuit. Bu ko defee dañuy yëpp artistes yi, kenn dootu leen respecté. Artiste bu demee ba wàccee valeur am di yuuxu noonu ci zéro, amatul valeur, benn promoteur du ko respecté. Ci contrat la nekkoon, ci contrat la dox comme ay moromam. Amul dara lu mu def. Mia lépp ci yoon la ko teg, amul dara lu méngoo contrat bi Mia def contraire bi. Lépp ci dëgg la ko def ak ni contrat bi demee. Dëgg rek laay àtte. Nii la kaa bi demee. Boy yi nag ñu leen di encouragé, ndax wax dëgg Yàlla gañewuñ ci événement bi. Yàlla defal leen jàmm, buñ tëggatee soirée mu réussir, parce que ay nit ñu baax lañu, ay boy yu yaru lañu. Boo leen xoolee sax dëgg leen di yërëm. Boy yu gëm seen bopp lan, ñu nangoo liggéey lan, ay jàmbaar lañu. Nii la kaa bi demee. Ma ñëwoon ne leen dinaa leen ko leeralal pour rumeur yi ngeen di dégg ci bedd yi ñuy wax yépp di ko sëf ci kaw Mia ak di ko dóor ci Sénégalais yi, amul. Loolu lépp ay pexey nit la pour jëm koo wàccee, mais man maa leen wax dëgg bi ni mu demee. Lii la Teranga Show, Mia Guissé moo ko moom, créé ko ca Grand Théâtre, andi ko. Mia nag siste la, li nga dund metti na lool. Tëgg nga soirée, ñëw nga déplacer say musiciens, fayal quatre personnes. Te Mia sax li mu def dafa neex. Dafa ñëw ñu may ko 10 personnes, mu dolli ci quatre, fayal leen ñoom ñëpp hôtel. Te mi ngi nii fay ñu ko reliquat am, joxuñu ko li des ci xaalisam. Dafa yeew rek dem, ñu koy kolo kolo di lijjanti nu gaa yi ñibbee, nu gaa yi demee. Ñëpp ci ay loxoy kese lañ ñibbee, te loolu rafet na. Ñëpp ci ay loxoy kese. Benn reliquat nii may waxee ak yow Mia Guissé jotu ko, te jigéen la. Barke sëñ Babacar Sy. Ba tey nii may waxee, réunion bi xew nii, gars yi fi ñu taxaw mooy yoruñu xaalis, luñ mën a def kon nañ ko jéem a def, ndax yoruñu xaalis, ndax danoo perte ci événement bi. Demeewul noonu. Ñu am compréhension, ménagère bi am compréhension, xam ne Mia nit ku baax la, te ay millions mu jël ko maye ko du dara. Ah, ba tey waxul dara promoteur yi, mu bàyyi mu sedd. Te man ak ménagère bi ñoo nekk ba tey fii. Man ma war a ñibbi, moom mu war a ñibbi, te dafa annulé béyam pour toog régler affaire xaalis bi. Ba tey nii Mia jotu dara. Barke Serigne Babacar Sy, nii may waxe nii, loxo yi vide la Mia Guissé ñibbi. Musiciens yi loxo yi vide, te ku ne xam ne musiciens yi dañoo seer, li leen déplacé dafa seer, jotul dara, fay ñu ko tus. Barke alxuraani karim, mu nekk lu ñaaw, ñu koy ñaawlu bu baax. Waaw, lii moo fa jot a xew, nii la coow li demee. Waaw, ma ne woon danaa leen ko leeral. Événement bi moo tax mënu ko fay, mais moom dafa def erreur bu bari, moom promoteur bi. Wax dëgg Yàlla, dafa def erreur bu bari. Nii la kaa bi demee. Léegi nag yéen ñi naan Mia Guissé ñëwul, fay nan sunu xaalis ñëwul, nii la demee. Pour ngeen xam ne du Mia Guissé, yaa ngi dégg, deful dara. Nii la kaa bi demee. Yàlla na ñëpp am jàmm, Yàlla may leen tawfeex, may leen gudd fan. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Lii laa la woon naa ko leeral.